Yu Mamour Diallo, ëllëg dinañu jébbal yoon ab plainte bu moom Mamour Diallo nekkoon ni jamono njiital domaine bu Sénégal ci kaw Ousmane Sonko mi yëkkati tuuma jëmee ci moom ci mbiram jalgati ñeel 94 ci milliards. Avocat yi ëllëg incha Allah la ñuy daal di teg plainte bi ci kanamu yoon. Néewub Alkali Cissé ba tey ca Arabie Saoudite, ñi di kilifa yi googu réew di sàkku ci moom ak pay jëm ci wàllu lu mu warloo nepp bor ak homme d'affaires bu ca Arabie Saoudite, 3 ci milliards. Waral ba tey ji nanguwunu jébbale néew boobee ma nga ca Jeddah. Kenn ci avocat am di maître Abdoulaye Tine di sàkku intervention bu président Sall. Moom président Macky Sall, xel ma mbaadu ñetteelu mandat da caa ne. Li waral laaj bi bokk na ca yenn ci jegeñaaleem ak seen kàddu yenn yi jëm ci wàllug lu ni mel. Bokk na ci ñoom Cheikh Seck dimanche ji ci Grand J rek RFM, gëstu RFM dina leen ko ci defal. Matam moom njaaxaleem baykat ya foofee ak nawet bu nanguwul, naka noonu it dex gu ndox may wàññiku waral seen ak yëglu yooyu baykat fare bët gànnaar bu Sénégal. Leneen ci xibaar ñeel brassard rouge di morceau yu xonq yu liggéeykat yi SDE xëy takk tey jile, cadre ya rawatina la ñu bëgg mooy anami liggéey yu baax ak it société bay ñëw wuutu fi SDE muy Suez xeetoo ca France, ñu am ci wàllu action ya 15%, téeméer yu ca 15. Reportage ak màggal gi tey safar ñu ngi ko jagleel Masalikul Jinaan foofee incha Allah alxamis ku ne xam nga ni dinañ fa santale maam Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul sunu borom subhaanahu wa taala. Bitim réew, soxna Anna Rocha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Jassane. Li ci gën a fës bokk na ci Tunisie, Kais Saied njortu nañ moo jël raw gàddu gi ci ñaareelu pàcc élection présidentielle bi ñu doon amal foofee. Amul parti politique, rupture lay incarné, waaye ngir mbébét gi antu nag faw mu lëkkaloo ak yeneen parti politique. Nataalam ak jàngat ci biir xibaar bi. Altine ji ca Guinée, ñu bëri tiit ci fitna jib fa. Front de l'opposition moo woote ab manifester loolee gannaaw bi ñu tekk loxo ay militants yu kujje gi ca Juba. Lu ñuy tàmbaliwaat nag altine ji waxtaan yi soxal jàmm ji ca Soudan du Sud.
Jërëjëf Anna, ba ci kanam ngir yaatal gi sport gi. Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu. Luy gën a fës.
Tournoi UFOA, ginnaaw ndam bi Sénégal am démb digganteem ak Ghana, président fédération bi kon wax ni kontaan na lool ci di gaynde yi wone, kontaan tamit ci organisation tournoi boobu nga xamante ni 16 réew ñoo ci bokkoon. Coupe du monde moins de 17 ans, mooy xale yi amagul 17 at. Sénégal kon équipe am démb la fi bàyyeekoo dem Brésil. Dinañu xool kon nan la ñu waajalee ñoom coupe du monde boobule, waaye tamit lan mooy seen bébét jëm ci mondial bi. Waxtaanee tamit wàllum beach soccer ak match bu mujj bu Sénégal ci Jeux mondiaux de la plage ca Qatar, Sénégal Ukraine ci kanam tuuti bu 13h30 jotee.
Youssouf, jërëjëf. Yéen kaay yi, Mamadou Mohamed Ndiaye. Ginnaaw xibaar yi nu jagleel màggal ak maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ca Touba Mbacké, ñu daal di fa sax juux aslëf ak Malal Junior Diagne ci lii gën a fës foofee ne xibaar ci kanam tuuti ci boobu journalu màggal gi, Malal.
Jaajëf, jaa ngeen jëf. Ñoo ngi leen di kon delloo ziar, di leen dalal jàmm fii ci Touba Mbacké. Daanu nag waxtaanee ci ëttu xabaaru tey ji waajtaay yu màggal gi, gannaaw ci ba nga xamee ni tey ji nag la 15 ci fan ci weeru safar, yemoo ko 14 octobre ci atum 2019. Daanu dem def ab doxub seetlu ci gox yi nga xam ni kon dañoo nekk ba léegi ci mbënd mi. Bëri na ci ay gox yoo xam ne ña ngi ci ay jafe-jafe, bokk na ca Kër Ñang. Foofa kenn ci suñu ndaw yi dinañu fa teewal. Touba nag, saa suñu ko waxee, xam ngeen xel dafay daal di dem kon ci ñàkk ndox woo xam dañ koy gis léeg-léeg ci dëkk wi. Loolee itam jaan ci def taxaw seetlu, waaye itam daanu gëstu bu baax a baax waajtaay gi nga xam ni ñi dëkkee Touba ñu ngi koy waajal berndeel aji kon ñi ñëw ci màggal gi. Loolee bokk na ci ponk yenn yoo xam ni namm nañ ko faram-fàccee fii ak saa.
Incha Allah Malal. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Talaata ji la avocat yu Mamour Diallo fas yéene jébbal yoon ab plainte ngir kii di Ousmane Sonko. Ñu fàttali ne li ko waral bokk na ci tuuma mu yëkkati woon jëmee ci Mamour Diallo jamono yi mu nekkoon directeur des domaines ci jalgati 94 milliards. Plainte la bu ñu bari doon xaar. La desoon ne laaj rek mooy kañ, waxtu ak ban bis lay doon. Alaaji Njogu Jeen.
Ci bu 11h jotee suba la avocat yu Mamour Diallo fas yéene yóbbu ci kanamu procureur plainte bi ñeel député Ousmane Sonko biñ koy tuumaal nag di sosal ki fi newoon directeur des domaines. Di plainte boo xam te ne yàgg nañ koy wax di koy laam-laamee, waaye mosuñu ko woon déposé ba fii. Bi yoon nag luy am la buñ sukkandikoo ci kenn ci avocat yu Mamour Diallo yi. Avocat boobu wax ne dañ doon xaar rek commission d'enquête bi Assemblée nationale taxawal ci mbirum 94 milliards yi pare liggéeyam. Boobule commission nga xamante ne député Cheikh Seck moo ko jiite fësal na rapport am ci séance plénière bi ñu doon amal ajjuma bi ñu génn. Rapport boobu setal Mamour Diallo ne lu bal xaalis bi ñu koy jiiña amul.
Yokk si tamit ne moom mi ne woon directeur des domaines amul benn responsabilité ci mbirum titre foncier 1451 R. Waaye kàddu yooyu yayul njiitu parti bi di Pastef Ousmane Sonko delluwul gannaaw benn yoon ci tuumaam. Moom mu ne Mamour Diallo li wértu wóor moo di ne lubal na xaalis te ay preuve yu leer nañ la ci am, di preuve yoo xamante ne député bi nee na dina ko jébbal yoon, gannaaw bi nga xamante ne dafa lankoon carré ne di wuy ji commission d'enquête bi Assemblée nationale taxawal la. Doyen des juges Samba Sall déglu na ko ci mbir mi alxamis bi ñu weesu, ay waxtu rek laata Assemblée nationale di fësal rapport bi tukkee ci commission d'enquête bi ñu taxawal ci coowal 94 milliards giy lëmbe.
Leneen ci xibaar ñeel néewub Alkali Cissé ba tey ci morgue ca Jeddah ci Arabie Saoudite. Kilifa yi moomeem réew a lank jébbale néew bi ndax ñu ne bor bu mu warloo akub homme d'affaires 3 ci milliards. Avocat bu njaboot gi sàkku nag kii di njiitu réew mi am cap taxawaay di intervention maître Abdoulaye Tine. Ñu teewlu ko Haj Ndiogu Diène.
Dafa jot que président de la République Macky Sall dugal loxoom ci dossier bi. Lu tax ma wax ko? Parce que daanaka léegi mu mat diirub 3 semaine ñu ngi jéem a def ay démarches autorités consulaires yi foofu, wante seen démarche ba léegi antuwul, parce que mbir mi ak Arabie Saoudite yombul. Maa ngi fàttali ni ba Alkali Cissé génne àdduna, Macky Sall jël na téléphone am, woo famille bi, jaale leen. Loolu ñu rafetlu woon ko, wante loolu lu baax la, mais doyul, parce que faut pas mu bàyyi leen won leen ginnaaw ci naqar boobu. Foog mu continuer di leen jàppale. Jàppale boobu dañu gis ne des na, parce que depuis lors amaatuñu benn nouvelle lu al Macky Sall. Donc consul bi mu ngi jéem, wante ay pexem sottiwul. Dama jàpp ni dossier bi du dossier bu yomb, ñëpp xam nañ ko. Dama jàpp ni tey président de la République Macky Sall moom rek moom mën a peser de tout son poids pour que autorité saoudienne yi mën a jël benn décision finale. Bu ñu continuer nii, mbir mi boo moytuwul fu muy jeexee xamuñu ko, parce que ba léegi mu ngi ci morgue bi. Suba autorité saoudienne yi mën nañu xëy décider ne dañ koy enterrer d'autorité, et loolu mbir mu doy waar lay doon pour famille bi. Balaa ñoo yegg si foofu, état daf ko war a jàppale.
Maître Abdoulaye Tine, avocat njaboot ak ndem si Yàlla Alkali Cissé, mi sàkku ci nguur gu Sénégal, président Sall rawatina, ak taxawaay ngir ñu mën a delloo sim néewam fii ci Sénégal. Abdou Karim Gueye, ñu gën ko xam ci Karim Xrum Xaax, moom nga xamante ni ñooy ay jegeñaaleem, xarit yi naka noonu, mujj na am lu ëpp 10 ci million ngir yóbbu gi bitim réew ngir am paju ca réewum Allemagne. Yooyee xarit ak jegeñaale bokk na ci ñoom waa FRAPP France Dégage. Ci janook taskatu xibaar yi tey di leeral nag ne lankal nanu ñenn ñi ak ndimbal, terewul it nag jot nanoo am lu ëpp 10 million ngir paju mu njëkk meeg billet roplaan gi ngir Allemagne. Ci lii di dajale gi ñeel ko Paris, mu ngi wéy ngir ak taxawu jëmee ci moom Abdou Karim Gueye. Ñu waxtaanee ubbi teg l'école yi. Am na ci école yu ubbi di wéyal seenam njàng, am ca yu ba tey jile ay jafe-jafe ndax l'école yu neexuta jëfandikoo ak yeneen ndax ndoxi taw yeeg ay ñax yo naka noonu. Fu ci mel ni école Imam Abdou Ndiaye fii ci Ndakaaru, personnel ba lañu bëgg ci kilifa yi, mairie rawatina bu gox ba, mooy ak taxawu. Salimata Aw.
Non, fii moo gën fële, boo fay dem sa yére du xoro.
Non, xanaa ni lay wàcc.
Diggu école Imam Abdou Ndiaye 1 fees dell ak ndox, ay birig lañu teg ngir nga mën a yegg ci bureau directrice bi. Yooya nag mayuñu kenn jàmm. Loolee la enseignant ak élève di dund ba école bi ibbee ba léegi. Pape Madi Diouf, enseignant.
Yooyu dañoo bëri ci classe yi. Alors donc élèves yi aussi am nañu envie, mais ñenn ñi seen parents aussi loolu rassuré wu leen. Pendant la récréation ñoom amuñu fi ñu nekk, dañuy obligé bokkatu ci benn rox. Li am imam muy un, moom mooy nekk imam deux, moom moo nekk imam trois. Mooy sa situation la boo xam ne c'est très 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 difficile à gérer.
Mairie ba donte ni may na leen ay fourniture ngir ñu jox ko élèves ya, lu ñu rafetlu loolu, wante ña fay jàngale ni lii moo gën a nekk urgence.
Boo xoolee sama ginnaaw fii ne di nga gis ne maanaam joxe nañu ay fourniture, mais yow booy joxe fourniture aussi, même booy joxee fourniture te les conditions ne sont pas réunies pour que maanaam classe ñu désinfecté ko d'abord, parce que ça c'était ça à la base. Année scolaire dafa jeex na, ñu dugg ci nawet. La première chose à faire pour la santé des enfants moom mooy nga désinfecté classe. Les classes n'ont pas été désinfectées.
Classe su CM1 ak CM2 yi ñoom dañ leen a mujjee boole ngir ñu mën a tàmbalee cours yi balaa yéexte di ci am, ndax dañuy def examen.
Am na classe yoo xam ne mënoo fa àgg, te classe yi nga xam ne mënoo fa àgg, xale yi amuñ accès foofu. Moom mooy li gën a grave, moom mooy les classes de CM2. Dañoo obligé sax éliminer ay classes, jël ay yeneen salle de classe boole leen, maanaam pour au moins xaw a nekk dans les conditions yu tane pour jàng. Mais loolu ba léegi mënul tax situation bi taxaw.
Ña nekkee ca école bii di Imam Abdou Ndiaye 1, 2 ak 3, ñu daan ko wax Cerf-Volant, ñoom nag nee nañu ñi nga xamante ni ñoo ŋànk mbir mi nañu gaaw yëngu, ndax li ñu bëgg rek mooy respecter seen Horaire ba xale yi bañ a am retard.
Sama classe moustiquaire, chaque matin dama koy jënd, su may gont damay jënd, nii laay wokkatoo comme dof.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Cadre liggéeykat yu SDE xëyee tey ji takkum morso yu xonq di rek ñaawlu nekkin wa ca googe këram ndox bu nu sañoon ak gënal am ci ay it wàllu action ñu am ca ay cër 15% ci kër gay ñëw war fa wuutu SDE. Fàttali ne Suez la xeetoo ca réewum France. Ci weneen wàllit yooyu cadre SDE ñaawlu ñu ne pataaral gi ci kilifay këru ndox ngi boole. Elimane Diouf la ñu ci àndal. Elimane Diouf mooy coordonnateur kuréel cadre SDE. Ñu teewlu koog Nafissatou Sylla.
Jàppoon nañ ci ne dañuy mettre en place benn comité ad hoc boo xam ne muy saytu lépp luy yelleefu liggéeykat yi bu ñuy jóge ci société bii di SDE di dem ci beneen société. Jàppoon nañ ci ne liggéeykat yi dañuy demander 15%, gouvernement ne 5% rek la ñuy mën a jox. Mais dañu ne woon buñ jàllee attribution ba attribuer définitivement, dinañ toogaat ak yéen saytu ba xam gouvernement bi fan la mën a jaar ba répondre ci seen préoccupation. Boobu ba léegi nag amuñu satisfaction. Loolu moo tax ñu déposé waat beneen préavis. Préavis bi ñu déposé nag, ñu ngi xaar ministère du travail woote pour jubalee leen. Mais loolu comme amagul, te liggéeykat yi aussi xam nañ ne fii ak 31 décembre société bu bees bi war na taxaw. Loolu moo tax ñu commencé par ñaxtu, maanaam société bi yëpp tey à partir d'aujourd'hui jusqu'à nouvel ordre dañu xëy takk brassard rouge. Bu ñu jógee ci phase boobu aussi, yeneen plan d'action yi ci topp d'une manière graduelle dinañ ko def ba ñu yegg ci grève totale.
Boobee taxawaay liggéeykat ba tey yu SDE ya farek Ndar ànd ci xëy takki morso yu xonq di ñaawlu ak lii di sàkku, ngeen baal ma, 15% yoo jël ci action yu kër gay ñëw ñeel mbiram ndox fii ci Sénégal ak ceddale mi ak it am ca toogu ca conseil d'administration ba. Terewul nag kërug ndox mi wéyal liggéeyam ca ndax Mouhamed Nabi Silla.
Ay liggéeykat yu SDE nekk ak ay brassard rouge di wéyal liggéey bi, waaye di xamle lu tax ñu def lu ni mel.
Yëpp de Saint-Louis à Matam ak si nord bi ñëpp respecté nañ ko brassard rouge yi, parce que xam nañu processus bi boobu tey ñi ngi koy topp. Travailleurs yi ñoom ñëpp am nañu seen conscience, xam nañu lan moo tax ñu agsi. Gouvernement bi dafa defoon appel d'offre pour joxaat yeneen entreprise ñu jël di yore mbirum ndox bi Sénégal. Dañu ni ñun bii fi nekkoon amoon nañ 5%, bii di ñëw dañu bëgg 10% muy 15%.
Amidou Ba di secrétaire général adjoint bu syndicat autonome des travailleurs de la SDE, ñu dénk ko lu aju ci wàllu organisation, xamle ni liggéeykat yi bokk ci syndicat yépp ñoo ànd ci lu nu mel. Tey nag ñoom ñu bëgg taxaw ci conseil d'administration bi. Njëriñ lu liggéeykat yi mën a am ci mbir mi moo leen gën a soxal.
Cour suprême am na recours bu SDE defoon, dafa tombeek sa semaine bi passé, ñoom ñu wax leen ni yéen gañewu leen, mais fekkoon na ñun lu jiitu le 13 septembre déposé na suñu préavis de grève, mu jeex semaine bi passé, pour kenn bañ xalaat ni dañuy jàppale SDE wala ñu jàppale keneen. Ñun travailleurs yi, ñun personnel bi, ñun syndicat yi, intérêt travailleurs yi moom fi tax toog. Syndicat yi si SDE yëpp, secrétaires généraux yi, ñëpp benn bopp lañu, ñëpp a ànd pour xeexandoo xeex bi.
Nu mu mënti demee, ay releveur ak ñi liggéey ci yeneen secteur doon ñu ñu ràññee bu baax a baax ak i morso yu xonq, ñuy xamle ni lii dafa bokk ci liy wéyal seen préavis de grève bi nga xamee ni jotoon nañ ko def boobaak léegi am na weer. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Jërëjëf Mohamed. Yeneen liggéeykat yu yëglu mooy yiy fare ak Croix Rouge. Liggéeykat yu Croix Rouge ne 4 weer a ngi le amu nuy payoor ci it fas nañ yéene ay bés bi amal assemblée générale. Àndu ni ci yeneen wàllu ñu ne ci passation service baak na mu fa demee ci googu kër. Dañu ci ànd ak Oumar Dieye. Oumar Dieye moo yore lépp lu jëm ci wàllu revendication syndicat autonome liggéeykat yi Croix Rouge bu Sénégal. Ñu teewlu ko ak Fatimata Ly.
Depuis loolu ñu ngi gis que ne le président sortant li ñu ko doon tuumaal rek ci système bi ak yorin bi, mu ngi ngoy ci affaire bi, nangul def passation de service. Donc tey, à notre grande surprise, la ñuy waxoon la passation de service yi di am. Donc ñun camarades yëpp ñu mobiliser wu ñëw pour fekkee ci passation de service yi, pour fësal li nga xamante ne mooy suñuy jafe-jafe. Donc bi ñu ñëwee, ñu gis que ne dañu ko mujjee reporté. Donc muy loo xamante ne aussi metteel la jur ci travailleurs yi. À notre grande surprise aussi, ñu gis que ne ñu amee 4 mois de salaire. Tey ñu doon xaar au moins ñu dugal 2 mois de salaire, que benn sa mois de salaire dañu gis ñu viré ñu ko. Donc muy loo xamante ne nii daf ñu metti, te gis nañ que ne recette école yi dugg nañu, te ñu ngi gis que ne les mêmes personnes yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ñoo continuer di agir à leur manière. Parce que yaakaar naa kër bi nga xamante ne am na jafe-jafe yi at yi at, bu fekkente ne AG bi jàll na, semaine bi ci topp passation de service waroon na mën a am, comme niñ ko miin di gisee, 2 jours avant rek passation da doon am. Mais le 21 ba tey le 14 ñu naan passation de service amul. Donc loolu bokk na ci li nga xamante ne metti nañu trop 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 trop. Actuellement ñun suñu position mooy kon que moom la Yàlla teg ci moom la AG bi fal, dañ koy rafetlu. Donc mais nag li ñu bëggoon mooy bi ñu ko faree ci daar daar mu def passation, ñëw jàkkaarloog situation bi fi am actuel.
Mais depuis boobu loolu, depuis boobu gisuñu ko, te ñu ngi gis le président sortant continuer di agir ba. Donc loolu mooy li ñu nekk.
Oumar Dieye, chargé des revendications bu syndicat liggéeykat yi Croix-Rouge sénégalaise. Ñu dem ba bët gànnaaru Sénégal, ca Matam, ak njaaxle baykat ya fare foofe. Nawet bu nangoogul ak it lu jëm ci wàññite ñeel ndoxam dex gi tiital leen ci lanuy am nekk ngóob ren. Ali Bandel ñoo.
Ci ndeextalu nawet gi, anam yi taw yi tëddee ci diwaanu Matam taxu ko demee noonu. La koy firndeel, lu gën a bëri ci poste pluviométrique yi dañoo déficitaire, maanaam li fi taw ren moo yées loolu li fi doon taw daaw. Abdoulaye Camara mooy njiitalu DRDR bu Matam.
Mën a jàpp mooy rek ren dañu am nawet boo xam ni xaw na kéemaane. Li daan am ci ndox ci nawet bu normal amuñu ko, sori nañ ko lool. Boo xoolee département bu mel ni département de Matam, mënuma wax ni taw fi, mais daf fee tawul taw yoo xam ni maye na pour ñu bay. Fi nga xam ni daal am nañ fa nawet boo xam ni tax na ñuy wax mooy boo jëlee penku département de Kanel ak penku ak bëj Saloum département Ranérou.
Lu dul benn pàcc ci Kanel, daanaka kenn xaarul ngóob moom ci mboolem région bu Matam.
Li wóor mooy ci mbayum nawet li région de Matam daan am ci meññeef séentuwuñ ko. Loolu nag dafay laaj mu am ay pexe yoo xam ni dañ koy taxawal pour jafe-jafe yam waroon a indi ñu wutal ko saafara lay décrue bi ak ci ñaari contre saison.
Ñuul itam ci soow mi di niveau de fleuve bi, maanaam dex Sénégal bi nga xam ni mu ngay wàcc ci anam bu doy waar, ndaxte tey sax yeggul 6 mètre.
Donte dex gi feesoon na ba dépassé li ñuy wax cote d'alerte, teel na wàccaat. Tey jii boo ko xoolee ñu ngi dem nañu ba wàcc 6 mètre. Bu fekkee nag loolu continuer na, li ñu amoon ci 2 at ci ginnaaw moom la ñuy amaat, maanaam ñu dem ba nga xam ni ndox mi dootul toll foo xam ni dina yombal irrigation bi.
Diwaanu Matam nag nga xam ni dundu doomi aadama yi, maanaam insécurité alimentaire bi ma nga wéy di fitnaan ay njaboot yu bare bare. Ci nawet bi tëddee moom dëgmalul lu baax, lu dul menn espoir bi gaa ñi dese mu di mbayum toolu ceeb yi nga xam ne ñu ngi ci diggub campagne hivernale bi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Kilifa yi Sénégal lu jëm ci doomi réew mi fare bitim réew fas nañu yéene ci wàllu liggéeyal gi jëmee ci ñoom dugal ay feem yu bees yoo xamante dina gën a dëppoo ak jamono, benn gën leen a jege it ngir ak yombal ci lépp loo xamante ni service la ñu soxla ko ci consulat yu Sénégal. Ci wàllu woowu sax liggéey bi daanaka nuppi na ca dinañ ci amal ab forum dim ndaje 2020 lay doon ngir ak wecc konte loole. Ki nu dénk fànn woowe di secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur, Moïse Diegane Sarr, moo ko xamal soxna Aminata Goudiaby.
Li ñu président wax mooy état stratège, état partenaire, ñu mën leen défendre, ñu xam ne fu ñu mënta nekk, ku leen laal, laal nga xolu Sénégal, ñu mën leen assister. Pour ñu def loolu, il faut ñu améliorer service yoo xam ne suñu consulat ak suñu ambassade ñoo leen ko jox. Am na projet bu am solo boo xam ne ñoo ngi koy def pour dématérialisation des procédures consulaires. Ñoo ngi bëgg a bâtir benn plateforme boo xam ne bu antoo côté service ñuy jox suñu compatriotes nekk bitim réew, dina am amélioration bu am solo fu ñu mënta nekk. Côté rapatriement bi aussi, ñu leen di ñaax ñu ut ay assurance. Am na ay délais yoo xam ne ñoo ngi koy def, ku gaañu, ku wàññeeku, duñu soxla cotisation, duñu soxla laaj état, mais ñoo ngi leen di ñaax bu baax a baax et on va les accompagner pour ñu mën a am ay assurance yoo xam ne bu fekkee ne am na, parce que du ñàkk, mais duñu mën a indi en toute ci dignité. Am na benn forum boo xam ne bu am solo boo xam ne ñu ko bëgg a def, incha Allahu rabi, ci 2020. Forum boobu day nekk forum boo xam ne tous les Sénégalais de la diaspora dañ di invité, ñu mën a ñëw, ñu xalaat, xool comment ils peuvent renforcer davantage leur implication dans la marche du pays, parce que président nee na ñoom ñooy 15e région. Ay projet la, liggéey nañ ko, tënk nañ ko, dañ koy joxe njiitu réew mi mu validé ko.
Mu nekkoon Moïse Diegane Sarr, secrétaire d'État sénégalais yi fare bitim réew, ci kilifa yu Sénégal ak la ñu mbébét jëm ci gën a yombal seen nekkin bitim réew ak liggéey bi ak service yu nu mën a soxla ci consulat yi ak yombal ak ngëneel am ci wàllu woowee. Président Sall, lu jëm ci wàllu ëllëgëm ci politique, ndax xel ma ñetteelu mandat da caa ne. Laaj bi bokk na ci li ko waral yenn ci jege ñaaleem yoo xamante ni fan yi ku ci mujj Cheikh Seck ak Grand Jury ak RFM ñu ngi nii waxee. Waaye it ku mel ni conseiller politique am bu président Sall, moom la mu gis mooy ni li nga xamante ni moo ne ca xel ma du lenn lu may soxlay sénégalais yi lu koy saafara, waaye it du ay werante mandat ak yeneen. Terewul nag COS M23 ñoom ñu ngi avertir askanu Sénégal ci ñu may gët bu baax yoon weweeg tegu gi. Barthélémy Ngom ci wàllu gëstu bi.
Ñetteelu mandat moom xalaatuma ko, c'est un faux débat, ndaxte def nañu ay engagement yu leer ci lu jëm mu dib déclaration jiitu réew mi bu mu defoon ci bu mu doon dajeek député yi fare ci camp présidentiel bi. Déclaration boobu tax ñu bëri ne woon Macky Sall jeexal na wax ji ñeel ñetteelu mandat am. Waaye nag fan yi ñu weesu, ay responsable yu bëri yu fare ci nguur gi ñu ngi wéy di def ay sorties yoo nga xamante ni boo ko càmbaree ba ci biir dafay niroog ñuy défendre ñetteelu mandat wu Macky Sall. Firnde gi di li Cheikh Seck wax ni ki démb ci antenne bu rajo Futurs Médias.
Ci grand jury. Loolaa tax ñu bëri ci Sénégalais yi am xel mu tey ci mbir mi. Bokk na ci ñoom Abdourahmane Sow bu COS M23.
Yàgg nañ ci xel ñaar depuis bi ñu changé texte yi, ñu gis ne que wax ji leerul. Mu fàttali ñu li fi xewoon en 2011 bi le président de la République, monsieur Abdoulaye Wade, jékki-jékkee ne constitution bi may na ko troisième mandat, wàññi bi bu njëkk bi bokk. Et bu ñu xoolee constitution bi ni mu tëddee, ni ñu changé article yeeg alinéa yi, man jàpp naa ne que même disposition yi la. Loolu ñu ngi ci bàyyi xel bu baax. Ñàkk respecté Sénégalais yi ñoom ñëpp nag ci seen i frange weesu liñ ci jot a def ci ay sacrifice, ñii dee ci coow lu ne am fi, fitna ji mën a indi ci réew mi, nga xëy saan da ngay def troisième mandat, ñëpp di la seetaan. Bu ko deful luñ ci góobee nañ ko gas.
Ñenn ci ay observateur sax jàpp ne acte yi Macky Sall nekk di teg, li leen tax a jóg moo di défendre ñetteeli mandaam, rawatina nag ci bu dee dajeek ay nitam. Bi ci mujj mooy démb. Ci lu bëri yoon dafay sàkku ci ñoom ngir rek ñu défendre li nga xamante ni moo di action gouvernement bi.
Macky Sall li wax démb leer na naññ. Dafa ne gaa ñi waroon tëddu askan wi. Gaa ñi askan wi tax a jóg. Askan wi nag yaakaar rek moo tax ak la ma leen la liggéeyal wala boole rek moo tax ñu falaat. Yaakaar nag warul tas. Am na tey jii loo xam ne mbëbët naa ko. Ñaareelu xaaj, ñaareelu pàcc ci li nga xam ne fa laa jéemee pexe bi nga xam ne muy ëllëg yóbbu Sénégal ëllëg di ko suqali, muy PSE. Mu ne ci yoon woowee am na lu bare bare lu ma ci bëgg a def landa.
Luc Sarr di conseiller politique njiitu réew mi ne wax ji daal ak lu muy bari bari coow dara amu ci, nekkul à l'ordre du jour. Moom Luc Sarr ne Macky Sall li ko ñor ci jamono ji mooy nekkinu askan wi ak nan lay def ba climat politique bi am dal.
Ma ne li nga xam ne tey moo ñor président Macky Sall ci anam yu leer mooy que ne moom li ko ñor, li soxlaam ak li nga xam ne tey mooy mbëbëtam mooy li nga xam ne dénk nañ ko ci 5 at yi mu matal ko bu mat sëkk ci njariñu Sénégal yi. Mu ne moom li ma tax a jóg tey jii man Macky Sall mooy njàng mi am na jafe-jafe, tool yi am na jafe-jafe, ñàkkum liggéey mi am na jafe-jafe, jigéen ñi tey jii sonn nañu ci kër yi. Mu ne li nga xam ne tey jii moom laa digaale woon ak Sénégalais yi ne leen jàpp naa ne la ma defoon ci 7 at yi weesu rafet na, waaye mat comme ni ma ko bëggee woon, joxaat leen moom mooy yokk mën-mën yi ba gën leen a mën a jëriñ. Sénégalais yi jox ko.
Lii lépp nag wone ne question wu ñetteelu mandaawu Macky Sall danañ ci waxaat te danañ ci bindaat. Mu mel ni nag ñi nga xamante ni ay constitutionnaliste lañu wala boog sax seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon am nañu matière ngir débattre.
RFM bitim réew.
Soxna Anna, maa ngi lay ziar.
Li fay bu baax a baax, Jassane.
Ñu daal di tàmbalee Tunisie. Ak it présidentielle ga fa woon du lu officiel, waaye mënees na jàpp ni Kais Saied moom moo jiitu.
Sondage yi ñu siwal gannaaw élection bi démb moom mooy wane li ni mel. Ñu bëri génn ci mbeddu Tunisie sax démb ci ngoon ngir fete ndam googe. Kan mooy Kais Saied? Leeral yi ak Nafissatou Sila.
وشكرا للذي لم ينتخبني، شكرا لأحرار
Ab xarkanam bu bees ca Carthage, Kais Saied, candidat indépendant bu mouvement Mouassissouna daal di jàppale, ñu créé ko nag ci atum 2016. Waaye du ca boobu nag la commencé dugg ci politique, ndax ci diggante 2010 ak 2011 constitutionnaliste bi wane woon na taxawaayam ci arène politique bi, bokkoon ci révolution tunisienne bi ngir daal di contester régime Ben Ali. Ci atum 2011 mu daal di njëkk a taxaw bëgg ñu daal di uutu Assemblée nationale des représentants du peuple. Kais Saied nekk koo xamante ne nag dafa bëggul benn yoon affaire égalité des sexes, muy firndeel taxawaayam bu baax ci li fi président Habib Bourguiba daal di bàyyi woon. Naam, waxul ni nag nañu dugal charia ci biir constitution bi, waaye lii di peine de mort moom da cee ànd. Taxawaayam nag ci wàllum góor jigéen joxe na ko, ndax wax na ni loolu mbiru biir néeg la, du loo xamante ne dañ ko war a siwal. Gis nañu ne nag outsider élection bi le campagne am mi ngi ko def ci mën-mënu boppam, taxu ko woon bëri xaalis. Saied si boppam dal di taxawal ab programme boo xamante ne day xeex ger ak di ñaawlu ñàkk respect ndeyu charte réew mi. Kais Saied toll ci 61 at, nekk na ku bëgg loolu littérature arabe. Ñu koy tooñee nag Robocop ndax ni yaram bi bindoo ak façon bi muy waxee. Moomee nag di Kais Saied, soxnaam ab juge la te am nañu ñetti doom. Nationaliste arabe musulman bi fas naa yéene daal di ñoŋalaat paysage politique bu Tunisie, bëgg nag sukkandiku bu baax ci démocratie participative, maanaam lëkkaloog ñi ko doon jàppale naam, waaye tamit ak waa Ennahda.
Jërëjëf Nafissatou. Nes mën a jàngatee nag jaar-jaar boobee, waaye surtout nag Kais Saied moom nu muy fexe rek ba ay mébétam antu Ci boppu Tunisie, tontu professeur Babacar Samb, jàngalekat ca département arabe bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ne woon ambassadeur u Sénégal ca Égypte.
Tunisiens yi daal dañu xool nañu ne li newoon Tunisie depuis 1956, maanaam ba Tunisie ne amee indépendance ba léegi, dafa mel ni ñoom dañu bëgg la amoon jóge fa, ñu am lu bees, ndax amul benn parti politique bu Tunisie bu ñu xam boo xamee ne bi léegi génne ne, ndax ñaar ñi ñëpp kenn amu ci parti. Moom def na ko, wax na ba ne sax campagne sax defu ko, maanaam dem ci dëkk yi, mu amul xaalis bu mu campagne, dafay ñëw ci café yi, ci marché yi, wax ak nit ñi. Donc loolu moo ko may présidentielle, ndax nit ñi dañu bëggoon lu bees. Lu bees yi nag, yaakaar nañu ne kii nga xam ne bokkul ci système bi passé, te itam li muy wax ci télévision bi en tant que analyste politique, maanaam di jàngat li xew ci Tunisie, loolu yaakaar naa dafa dalal xel ñu bari. Moom nag problème am moo di amul parti politique, moom amul groupe yoo xam ne ñoo koy ñoom ñoo ko war jàppale pour mu xeex boobu mu bëgg a def, am fu mu ko sukkandikoo. Waaye nag majorité bi mu am nag, sa dëgg-dëgg day wane ne xëy na moom bu ñu demee élection itam dana am ñu ko jàppale. Waaye nag ci kaw loolu ñu bañ a takkal loo xam ci loo xam ne ñu bañ ko gëtën ba mu dugg ci loo xamee ne di politique mooy tax du mën a def politique am.
Ñuy leeral Xaja San ni résultat officiel second tour élection présidentielle bi amoon démb ca Tunisie, ni ki altine ji ci ngoon lay am. Nabil Karoui di beneen candidat bi, moom nee na gannaaw leeral yooyu lay wax ndax dina def appel am déet.
Guinée moom bëccëgu tension tey jile.
Bu ñu sukkandikoo ci waa AFP, Xajasan, takkadeer yi ñoo ngi fees dell ci gox-goxaat yi. Am na sax ay manifestants yu ñu jot tasaare ca Conakry. Front national bi ëmb opposition bi ca Guinée moo woote bile manifestation loolee gannaaw bi ñu tegee loxo ay militants yu opposition bi. Fii ci Ndakaaru nag, Front national pour la défense de la constitution guinéenne dina amal benn ndaje ak taskatu xibaar yi ni ki tey jii ci ngoon.
Soudan, waxtaan yi seen biir ngir jàmm tom dal nañ ko sumbaat tey jii.
Waaw, ay personnalité yu Afrique yu bëri nag war nañ fa teew, yu ci mel ni premier ministre bu Éthiopie mi nga xamante ne semaine bi weesu rek lañ ko fal prix Nobel de la paix, waaye itam président Museveni ak njiital Kenya Uhuru Kenyatta. Ñoom ñett ñëpp ñu ngi leen di xaarandi ci boobule ndaje ngir rek waxtaan yooyule ngir gën a leer, bu ñu sukkandikoo kon ci porte-parole présidence bu Soudan du Sud.
Jërëjëf Anna Rocha.
RFM Sport.
Sport gi, Youssouf, wàllu football, tournoi UFOA geek ndam wala mbégte président fédération football.
Maître Augustin Senghor mi nga xamante ni kon ci wàllum UFOA moom léegi ki ko wuutu mooy Antonio Souaré di doomu Guinée, jàpp ni ñu organiser tournoi bi baax na. Moom kon patron football bu Sénégal tamit am mbégte ci Sénégal ni mu gagné première fois tournoi boobule. Ñu déglu Augustin Senghor ak Soda Thiam.
Mu nekkoon match bu xarañ comme tournoi bi nu mu ko nekkee woon. Ñu taseek équipe Ghana bu dëgër boo xam ne moo yoroon maanaam raaya bi, mais ñu dem ba ca penalty yi gagné ko. Day wane rek ne vraiment tournoi bi ñu organisé woon mët na ci wàllu organisation, mais mët na aussi si wàllu li nga xam ne moom la ñu séntu mooy mu nekk ndam. Depuis ay années yi génn yëpp, weer yi génn yëpp, ñu doon jege final du ñu gagné. Yàlla barkeel nañu ko. Ça montre rek, day wane rek ne liñ suñu gëmee suñu boppa dinañu gagné yeneen trophée ba egg ci bu mag bi aussi. Ñu jéem a liggéey ci loolu. Suñu xale yi wanee nañu yoon bi. Lu bari dañ doon ne xëy na tamit amuñu mental, mais ñu ngi wanee ne ni ñuy eggee saa yu nekk final, léegi ñu koy commencé gagné ndam yu bare soreetuñu. Waaw, loolu may Yàlla la, parce que dama nekk président UFOA depuis 8 ans. Yàlla may ñu deuxième édition tournoi bi nga xam ne dañ ko reprendre suñu partenaire, ñu def ko fii ci Dakar. May jébbal la ngay sama beneen naataango muy président Guinée. Yàlla may ñu tam joueurs yi gungeewaale ma ak trophée bi. Damay gërëm Yàlla, di gërëm Sénégalais. Gis nañu tey public bi tam nu mu teewee. Je pense que Sénégalais yi tamit mérité nañu trophée bi, mérité nañu yeneen trophée, parce que dañu bëgg seen football, bëgg seen dëkk, te Yàlla dina ko mëttali.
Maître Augustin Senghor. Kon rendez-vous bi ci topp ci équipe nationale locale bu Sénégal mooy match retour ci éliminatoire CHAN 2020. Guinée moo leen di dalal kon le 18 octobre lay doon ca Conakry. Ci aller bi Sénégal moo amoon ndam 1 bal ci dara.
Ñu wéy, Youssouf, ci football gi ba tey ak sunu gaynde tout tànk yi, Lions yi, ñoom moins 17 ans yi bawoon nañ Ndakaaru démb.
Dem ca Brésil, foofu nag la ñuy bokk ci Coupe du monde bi war a door le 26 octobre. Sénégal nag am na ci ay mbébét ci tournoi boobule. Sélectionneur bi di Malick Daf moom it ñëwaat ci ni ñu waajalee tournoi bi, ñu déglu ko.
Depuis bi ñuy déggee ni qualifié nañu, dañu commencé jublu ci liggéey bi waat, xam ni dese nañu woon lu bari, ndaxte bi ñu demee ba Coupe d'Afrique bi, gis nañ ni fi ñu gars yi doon xaaree ak fi ñu teeree des na. Comme nag dañuy wax ni yor ay xale moo gën a jafe, ndax xale toujours da nga ko war rappel à l'ordre, ndax dafa am benn absence de concentration boo xam day nekk si ñoom. Kenn mënu maîtriser wul monopole football, ndax tey nga yaakaar ne yow la suba ba tax football concentration la laaj ak liggéey. Xamal nañ leen aussi Coupe d'Afrique ak Coupe du monde benn la, compétition majeure yooyu soo fa demee amul erreur, parce que bu ñu demee Coupe d'Afrique, bu ñu xoolee bii ñu jël yëpp erreur individuelle la. Loolu waxtaan nañ ci aussi bu baax, ñu gën a conscient, ñu xam ne une bonne équipe, c'est une bonne défense. Soo bëggee sori fi nga jëm, da nga war a dëgër ci gannaaw. Donc dëgëraay bi du ci gannaaw rek, mais ensemble équipe yëpp dañu war a dëgër. Xam ne nag football boo bëggee gagner, il faut ngay dugal but. Ils sont conscients parce que loolu xam nañ ko, ñu ngi ciy liggéey. Tournoi yi ñu demoon, il y a des choses positives, waaye du ma ne loolu rek doy na, parce que loolu tournoi la, mais li ñu dem ci compétition majeure. Et je pense que tournoi yooyu ñu dem jox nañu ay idée ci li ñu demee ak taxawaay bi ñu am ak nu ñu joué. Yaakaar naa ni xale yi noonu la ñuy demee Coupe du monde bi, te incha Allah ñu ñaanal ñu rek, xanaa ñaanal ñu xam ne seen doom ñoom ñooy dem représenter dëkk bi. Xam ne bu ñu demee ñu def suñu kéemtulaay kàttan ba nga xamante ne bu ñu demee dinañu sigil Sénégalais yi, def résultat yi nga xam ne Sénégalais yëpp moom la ñuy xaar si ñun, incha Allah.
Malick Daf, kon Sénégal matcham bu njëkk le 27 lay doon digganteem ak États-Unis, suñu noppee daje ak Pays-Bas ak Japon.
Ñu daal di continuer ak qualification yi wéy ñeel Euro 2020 bi.
Ak huitième journée bi te lañ koy wéyal 19h45, bokk na ci match yi Ukraine Portugal. Portugal bu Cristiano Ronaldo, ñoom nag ñoom ñooy deuxième seen groupe bi, Ukraine moo leen raw 5 poñ. France Turquie, heure boobu lay doon 19h45, ñuy xëccoo première place groupe H. Ñaari équipe yi ñoo tolloo, ku nekk am 18 points. Angleterre moom it dina jéem a kon gën a dëgëral taxawaayam ci boppu poulam, Bulgarie lay dajal. Match boobu 19h45 lay doon.
Football ak tefes gi di beach soccer bi ak Jeux mondiaux de la plage, kon Sénégal di jouer matcham bu mujj ci wàllu match de groupe.
Match bi door na sànq kon 13h30 foofu ca Qatar. Ñoom kon gaynde yi, ginnaaw bu ñu amee kon défaite démb, Ukraine la ñuy dajal. Ukraine moom it Paraguay moo ko daan. Dinañ jéem kon def lépp ngir mën a qualifier, ndax pour bu nekk kenn moo ci génn, Alaaji Asan.
Jërëjëf Youssouf, ñu daal di wutali Touba ak màggal gi, reportage safar. Youssouf, xam naa sa doomu ndey yóbbu nañ ko Malal Junior Diagne.
Waaw, dégg naa
ma nga laxasaayu ak Georges mu sëñ Fallou.
Waaw.
Mamadou Amar Ndione moom laxasaayu fii ci Ndakaaru, ca Masalikul Jinaan ngir waajal gi jëm ci màggal gi.
Ñaari bus yu gaare ci kanamu jumaayu Masalikul Jinaan, 3 fan rek des ci màggal bu Touba. Fi mu toll nii ñu ngi waajal bu baax a baax ci biir jumaa ji, tàmbali nañoo bale. Mohamed Thioune bokk na ci ñiy nodd ci jumaayu Masalikul Jinaan. Moom nag mu ngi sol lu weex tàll di wane ngëm-ngëmam.
Fii lañ ko tàmbalee sax, ndax bi nga xamante ni sëñ bi ñëwoon na, suñ jëwriñ Alxaaji Mbàkke yu fay waajal ko, nga xamante ni ni mu teeroo sëñ bi ak ni mu ko teralee ci ngan gi, ñëpp tegoon seen bët. Loolu yëpp wàccaay màggal gi la ko defoon. Nga xamante ni kon ñun ñu ngi waaj daal. Fii lan Masaalik lan tàmbalee sant, teeroo fi sëñ bi sant, gunge sëñ bi sant, fekk ko di sant.
Dafa jeexal rek ci wax xalaatam. Beneen taalibe Serigne Touba yëgsi, moom nag ma nga bàyyi sikkim bi, jóge ca Maroc, ñëw nag ngir fekkee bésub Cheikh Ahmadou Bamba. Bésub màggal bi nag beneen bés bu spécial la ci Cheikh Ahmadou Camara.
Wootewul Touba sax, sëñ Fallou woote Touba. Moom dafa ne fu waay nekk rek naka ka màggalee, sante ko Yàlla sunu borom. Man nag li ma fas yéenee def, ni ma ko sëñ bi digalee rek, wut samay bernde yu baax, waaw, indi ko fii, nit ñi xewul, waaw, jàng alxuraan, jàng xasaayit, sant Yàlla sunu borom.
Bu fekkee ne ñenn ñi ci Masalikul Jinaan la ñuy defee seen màggal, am na nag ñoo xam ne dañuy dem ca Touba. Bokk na ci ñooñu Moulay Mbeng di ab chauffeur bus horaire Dakar Touba, ma ngi ci waajtaay bi.
Ñu ngi koy waajal bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla seral tali bi daal, waaw, ñu dem ci jàmm, dikk ci jàmm ak bépp taalibe bi daal.
Dem ak dikk bi seetlu nañ ko fii ci Masalikul Jinaan, ku nekk yaa ngi xar sa tànk tubéy ngir lenn rekk tax la jóg, mooy màggal bésub Sëriñ Bamba Xadimu Rasul.